صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Auzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma sayyidi saadaati alayhi xayru salawaati. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ndokkeel ci seen chaîne bi nga xam ne mooy Khidma 28, mooy chaîne bi leen di toppal tànki sëriñ bi, muy Khidma 28 TV. Ñu ngi fii nag tey ci Mbusoobe, ci Mbàkke, ci ëttub sëñ Mbàkke Buso, waaye seet si kenn ci waa këram, muy sëñ Massamba Buso mu sëñ Abdou Salam. Xam naa buñ ko joxee micro bi dana gën a leeral loolu. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ndokkeelaat ci bisub tey bii nga xam ne nii moom mooy 28 fan ci Zul Hijja atum 1442 ci ati gàddaay gi, dëppoog le 8 août 2021. Kon ñu fas yéene soobu ci li nga xam ne rek moo ñu fi dajale, muy toppi tànki sëriñ bi ak fexe leen cee bégal ci suñu bopp te daje ci tawfeexu sëriñ bi ak ngërëmam. Sëriñ bi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di leen dalal jàmm, di leen wax ne fii ngeen ñëw penc la ci penc Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ni Sëñ Tuubaa mel na ne tegoon na ko loxo, mel na ne bàyyi woon na ko xel. Ni nga ko waxee tamit, tudd nga leen di dalal jàmm bu baax a baax a baax. Ni nga ko waxee tamit, man Massamba Bousso laa tudd, di doom Sëñ Abdou Salaam. Sëñ Abdou Salaam, sëñ Massamba Faati mooy waajuram, sëñ Massamba Faati sëñ Bousso bi mooy waajuram. Mu mel ne sëñ Massamba ak sëñ Cheikhu ak sëñ Mbàkke Bousso ñoom ñu bokk wenn waajuru góor ak wu jigéen. Kon ñu ngi leen di dalal bu baax a baax a baax ci barab bu sell bi.
Alhamdulilah. Kon de xam naa dañuy sofale laaju rek sëñ bi tàbbi ci waxtaan wi. Ku dégg kon kàddu yi xam ne kon kii bu yëkkatee kàddoom jëmale ko ci lislaam war na ko wax, rawatina ci yoonu murit. Kon laaj bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy ubbee waxtaan wi rek moom mooy nekkuk sëñ Mor Anta Sali fii fi Mbàkke, nga xam ne boobu sax jiitu na ganek jamono sëriñ bi. Amoon nu mu fi nekkee woon, nu mu fi daa taxawalee lislaamam, nu mu fi daa ñoŋale diineem akuk taalibeem, ak nu mu fi yare woon njabootam ak mag ñi mu fi nekkaloon. Kon loolu nga dikkal ñu ci sëriñ bi.
Waaw, dafay mel ne sëñ Maam Mor Anta Sali moom cërëb waa Mbàkke Bawol la, ndax ñu dañoo xam ne fii la gënee àdduna. Maanaam duñu wax ne duñu moom, léeg-léeg nga wax koo xam ne kenn ci mag ñi da nga naan ñëw na Mbàkke Bawol wala nangam, waaye moom fii la dëkkoon, fii la gën a gënee àdduna. Lépp loo xam ne ni jamono joo xam ne néew fi, xëy na mooy jamono yi nga xam ne demoon na di sàkku xam-xam ak yu demee noonu rek, waaye moom fii moo fii la gënee àdduna, waaye fii la dëkkoon tamit, fii ci Mbusoo bi nga xam ne nii wax dëgg yàlla këram gi fi nga koy misaal soriwul dara barab bi nga xam ne nii fi lañ nekk nii. Kon fii la ganee àdduna 1820. Ñun ñëpp xam nañ ne Maam Balla mooy waajuram. Maam Balla moom tamit Maam Maaram moo ko meññ. Su ko defee Mbàkke Bawol moom saa yu ñu ko tuddee rek daanaka lépp cosaan la, dafay dellu ci wàllu Maam Maaram, ndax Maam Maaram gis ngeen ne moom moo ko sosoon en 1796 ci riwaaye bi nga xam ne ni moo gën a lënkulu. Su ko defee kon day mel ne comme ni nga ko waxee woon, nam ca jotee ak ni ko ko yàlla joxe lépp rek dafay dolli dellu ci yàlla, ndax tànk jàmm moo ko indi woon ak tànk dox ak mbokk ak tànk defere ba mu dem ba nga xam ne nii loolu juddoo na ca. Kon moo tax Mbàkke bokk na ci dëkk yi nga xam ne nii ñu ngi ko sos ci ragal yàlla ak mbaax. Loolu nag mel na ne yàlla am na lu mu ko ca dimbale. Kon noonu la ñuy dem ba ku mag mu baax mi nga xam ne ni moom ngay wax muy sëñ Maam Mor Anta Sali ganee fi àdduna, defe fi léppam. Comme ni ma ko waxee woon nag, génn na fi ab diir boo xam ne ni dafa demoon sàkku ji xam-xam fu mel ne Njàmbur. Demoon na fa sëñ maanaam kilifa gu baax googu nga xam ne ni sëñ Masamba Anta Ceebo, nga xam ne ni moom wax dëgg yàlla jàng na fa lu am solo, rawatina ci wàllu naxwu ak yu ci aju, nga xam ne sax daje woon na fa nag ak sëñ Mbusoobe. Waaye Saalum tamit demoon na fa ku mel ne sëñ Mouhamad Sall moom nga xam ne ni moo dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Bamba, nga xam ne ni xëy na foofu la wala réewante moom ba ku baax ki mel na dañ koy askan aw turam ci moom. Kon loolu lépp ba mu demee nag ba sàkku xam-xam ba nga xam ne ni mujj na nekk ab jant boo xam ne nii Kajoor ak Njàmbur ak Bawol ak Saalum fu ci nekk rek am na ci ñoo xam ne ni dañuy ñëw di sàkku ci moom xam-xam. Kon dafay mel ne kon wër boobu nga xam ne moom la doon wër, loolu rek moo ko génnee Mbàkke. Waaye ba loola matee dafa ñëwaat nekkaat fii ci dëkk bi.
Fi la nekk ba ku baax ki muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ganee fi àdduna. Ba mu fi ganee àdduna nag la door a tuxu dem fee ci ñuy wax Njakkan gi nga xam ne ni foofu mooy xuru Mbàkke. Ba mu demee dafa tànn xur woowa daal fay sanc. Loolu moo andi xuru Mbàkke ba nga xam ne nag daara ji nga xam ne nii moom la taxawal foofa la gën a nag jëmmoo, foofa la gën a yaatoo, nga xam ne nii wax dëgg Yàlla mujj na nekk daara joo xam ne nii mboolem Sénégal mel na ne fànn xam-xam yu bëree bëree bëri yoo xam ne nii booba ñu ngi koy sàkku, te booba xam-xam xëy na gis ngeen ne yombuwutoon ni mu yombee nii, waaye mu nekkoon koo xam ne nii ñu bëree bëree bëri ñëw nañ fa di fa sàkku xam-xam, jële fa xam-xam boo xam ne nii lu ci bëri ñooy dégg, ñooy dégg ci réew mi seen ab xam-xam foofa la sëñ Jaamal ak ñu demee noonu, ñoom ñëpp mel na ne seen xam-xam foofu lañ ko jëlee ba mujj dem ñoom tamit dem maanaam sampaat ay daara yoo xam ne nii dafa nekk ab làmp boo xam ne ni moo leeral islam fii ci Sénégal. Kon daal sëñ Mor Anta Sali moom gis ngeen ne digganteem ak Mbàkke Bawal diggante la xam boo xam ne nii diggante bu dëgër la, ndax léppam Mbàkke la, léppam Mbàkke la. Cheikh Omar Fouti bi muy wër wëram boobu nga xam ne nii wëram bu yaatu boobu muy wër, ndax dafa mel ne Yàlla daf ko am lu mu ko mayoon ci loolu, ndax nekkutoon rek di wër noonu, waaye Yàlla daf koo xamaloon ne fépp foo xam ne teg nga fa sa tànk, lislaam dana fa àgg te jaasi du ko fa yóbbu, maanaam jàmm ak salaam moo ko fa yóbbu. Loolu ba muy wër gox yi ba ñëw fii ci Bawal, mel na ne garab gi nga xam ne nii moom la ñuy wax fi la Sëñ Tuubaa taalif Masaalikul Jinaan, foofa la daje woon ak mag ñi. Waaye bokk na ci ñi nga xam ne nii mag ñi gënoon a ràññee ko ci daje boobu mooy Maam Mor Anta Sali, ndax xëy na Cheikh Umar Foutiyou ba mu ko gisee mi ngi doon gis ci moom leer ak ku baax ki, waxoon na ci ay wax yu am solo yoo xam ne nii ngir ñu bàyyiloo ko xel. Kon loolu lépp nag ay mbir la yoo xam ne nii mel na ne moom ku ñu waajal la ngir Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nii bu ñëwee mooy xettali jamono, mooy dimbale ñëpp, mën a jaar ci moom ba mën a feeñ ba nit ñi mën koo jëriñoo. Mu mel ne tamit digganteem ak Sëñ Tuubaa, gis ngeen ne moom moo nekkoon waajuram, waaye mel na ne bokk na ci ji nga xam ne nii Yàlla teel na leen a baaxe bañ xam ci moom loo xam ne nii tax nañu wàcc, maanaam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Dañuy wax ne sëñ laata muy génn àdduna, maam Soxna Anta Njaay mas na dégg, moom moo ko nettali ne dégg na sax nga xam ne ni sëñ bi dafa mel ne sëñ Maam Mor Anta Sali demoon na bay dénk boppam Sëñ Tuubaa. Soxna su baax soosu nga xam ne nii xëy na mag ñi ñoom Yàlla moo leen doon baaxe, moo tax gis ngeen ne Sëñ Tuubaa am na lu ko Yàlla defal, mooy ku woote waa day mel ne mbokk yee sës ci yow ngir ñu daal ñëw rek nangul la dana jafe lool. Waaye Sëñ Tuubaa moom bokk na ci li nga xam ne nii moom la ko Yàlla defal, mooy ñi nga xam ne nii moom la bokkal Maam Mor Anta Sali ñoo ko njëkk a wuy si, ñoo ko njëkk a nangul. Waaye loolu day mel ne lu ci bëree bëree bëri mi ngi dellu ci soxna su baax soosu nga xam ne nii ba mu déggee la nga xam ne nii moo dox diggante Maam Mor Anta Sali ak Sëñ Tuubaa, ca la dajale mbooloo, maanaam njaboot gi sës rëkk ci moom, nga xam ne ñoom ñoo bokk ak moom Maam Mor Anta Sali, xamal leen ne kat kii yéen a bokk Maam Mor Anta Sali, waaye nag am na lu nekk ci moom loo xam ne nii neen ko bàyyi xel. Kon loola mel na ne ab junj la boo xam ne nii ba mu leen ko junjee ñoom it bàyyi nañ ci xel ba booteem bu màgg booba, bu yaatu boobu, ba mu ñëwee kenn jiituwu leen ci. Kon loolu lépp tamit ay irhaasaat la yoo xam ne nii Maam Mor Anta Sali moom mel na ne ku ñu waajaloon la, ndax ki nga xam ne nii mooy Sëñ Tuubaa, fépp foo xam ne nii fa la war a jaar, kooka mel na ne yaakaar naa ne Yàlla da koy waajal bala moo agsi ci moom. Kon loolu daal mel na ne ci ab tënk ci digganteem ak Mbàkke gii nga xam ne nii moom ngeen ñëw tey, loolu lu ca siiw la. Maam Mor Anta Sali tamit boo leen koy dégg fi ne da ngeen dañuy jàpp ne maanaam magam 100 at la wala nanga nang, waaye day mel ne ak dundam gépp weesu 61 at wala 62 at. Nga xam ne daanaka dañuy wax ne 1820 la feeñ jamono, 1980, ñii ne 81, ñii ne 1882. Nga xam ne ni kon dundu gi dafa barkeel rek, waaye mel na ne at yi bariwut lool. Waaye saa yoo ko déggee rek da ngay ci barkeel geeg liggéey bu mag beeg bu yaatu beeg bu rëy bi, da ngay jàpp ne kii kat dund na fi 100 at. Waaye loolu tamit kon ñun ndaw ñi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne barkeel dund moom mooy nga fexe ba li la war nga def ko. Waaye moom yaakaar naa ne la ko waroon lépp def na ko, mooy ba mu waree sàkku xam-xam, sàkku na xam-xam. Ba mu sàkkoo xam-xam ba noppi tamit, fii nga xam ne nii moo nekkoon masqatu rasam, nga xam ne fi la ganee àdduna, fi la dellu siwaat, tasaare fi li mu war a tasaare, ñu jox ko soxna su baax soosu muy Maam Jaara, nga xam ne nii moom it liggéeyam lu ci tàmbali ba lépp fii Mbàkke Bawol la mu nekk ak moom fii, nga xam ne ni ba fi Sëñ Tuubaa ganee fi àdduna, ñu door a nag toxoo fii dem fee ca Xuru Mbàkke. Loolu lépp kon dafay mel ne ñoom seeni mbir Tegoon nañ ko ci yoon, jaaral nañ ko si Yàlla tànnal na leen ab jaaruwaay, waaye jaar boobu tamit jaar nañ fa jaar bu sell boo xam ne ni wax dëgg Yàlla lu ñu war a bàyyi xel la ñun di ci roy bu baax a baax a baax.
Xam naa bu ñuy dellusiwaat ci Mbàkke tuuti rek balaa ñoo jàll, mooy wax diggante sëñ Mor Anta Sali, digganteem ak waajur yi nga xam ne ñoo jiitu sëriñ bi, muy soxna Anta Ndiaye ñoom ak yeneen soxna yi nga xam ne ñoo doon sàkkoondoog moom ngërëm ci kër gi jëkk soxna Jaara di ñëw, ak magam yu baax yooyu ku ñuy wax mel ne sëñ Mbàkke Anta ak sëñ Mamor Jaara, ñooñu seen nekk Mbàkke nan la demee, loolu ñu ci mën a indi?
Waaw, xam comme Mbàkke moom, comme ni ma ko waxee rek, maam Maaram bañ ko joxee, xëy na boobu moom fekk na ci wàllu mag ak wala fam ne woon mënatu la toxu, moo tax mu jël ak njabootam bàyyi fi Ahmadou Farimata mi nga xam ne ni moo fi nekkoon, ba mu fa jógee si Ibrahima Awa Ñang, ba mu fa jógee maam Balla. Waaye nag waa Mbàkke moom am na lu leen Yàlla dimbalee, mooy toppante bi. Xëy na Sëñ Tuubaa moom dafa ñëw nekk ab jant boo xam ne nii lépp loo xam ne nii lu ñu leeral rek moo ko leeral, ba nga xam ne daanaka sax la ko weesu woon lépp day mel ne rek nit ñi dañ koy fàtte, waaye moom mel na ne Yàlla daf ko tànnal ay mbokk yoo xam ne nii am na lu Yàlla defan ci moom, mooy toppante dafa nekkoon ci seen biir. Ñooñu nga wax léegi nag, maam borom Saam ak Sëñ Mbàkke Soxna ak ñuy dem ñoom ñëpp, ku ci nekk boo gisee, boo seetee ak dundam, da ngay xam ne kii doyoon na sëkk ngir toppatoo àdduna. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom li ko Yàlla jox, maanaam na ko sëñ maam borom Saam daan waxee rek ne coobare suñu borom la, nga xam ne fadlullaay la, maanaam du koo xam ne nii dafa def ay effort yoo xam ne nii maanaam, waaye Yàlla lim ñëw lim yor moom da ko àndaale, nga xam ne Yàlla ci boppam moom la neex. Moom Sëñ Tuubaa sax mi ngi koy wax naan akramani ikraama man ma shafa faal, nga xam ne nii nee na teral gi ma Yàlla teral dafa nekk teraanga joo xam ne nii Yàlla mi nga xam ne lu ko neex mu def rek moom ma ko defal, nga xam ne ni kon Yàllaa ko tànnal loolu. Waaye mbokkam yooyu nga tamit seen ak dund fii ci Mbàkke nekkoon na dund goo xam ne nii dund ak toppante la, dund ak bàyyente xel la. Ku ci nekk ci ñoom rek la la war lépp def nga ko. Xoolal ku mel ne maam borom Saam rek, nga xam ne ni dañuy wax naan daf daan julli 100 rakka guddi gu nekk, nga xam ne daaw ko jëndal di ko di naafila kaamil bi. Kooku xam nga ne bu fekkente ne bi jaamu Yàlla la rek ak lu ci aju, kooku moom loolu mëne se ko romb. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk rek boo xoolee ak dundam, wax dëgg Yàlla dund la goo xam ne ni gu sell la, gu matale, goo xam ne nii ku ci nekk ci ñoom kàngam la goo xam ne mën naa lijjanti jamono. Waaye bañ ñëwee nag ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, Yàlla baaxe na la ba Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee ñu gis ci moom loo xam ne nii mësuñu koo gis ci kenn. Ñoom ñëpp dañoo boole seen mbir dugal ko ci biir Sëñ Tuubaa, ba nga xam ne nii ñoom ñëpp la nga xam ne nii moo leen ñor mooy ñu leen di askanale ci Sëñ Tuubaa, waaye kenn bëggatu cee beru. Loolu tamit lu Yàlla dimbalee la Sëñ Tuubaa, lu Yàlla dimbalee la ñi nga xam ne ñu ngi leen di tudd di Sëñ Tuubaa, ndax bari na ñoo xam ne comme ni ma ko waxoon léegi rek, Yonent bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne moo gën a tedd ñëpp sax, ba mu wootee ca Makka, ña nga xam ne ñoo gënoon a noonoo moom ki wala ay mbokkam yi ko gën a jege la. Waaye Sëñ Tuubaa moom dafay mel ne ay mbokkam Yàlla bàyyi, maanaam baaxee na leen ba nga xam ne nii ñoom ñëpp ba ñëwee lañ yoroon ku ci nekk yaatu na yaatuwaay boo xam ne nii bu fekkante ne bii rek topp nga sa bopp, man ngaa man jàpp ne man yor naa dara ba mën naa dem ak moom. Waaye nag Yàlla daf leen baaxee bañ ñëwee ba xam ne kii moo leen tiim te li mu yore bu ñu ci diggalee seen mbir ci lay gën a ñoŋ, ñoom ñëpp ñu jël seen mbir dugal ko ci mbiram. Loolu rek mooy moo li nga xam ne mën nañ ko tënk ci diggante Sëñ Tuubaa ak mbokkam yooyu.
Mun nga dellusiwaatal ñu ci gan ak jamono sëriñ bi rek.
Waaw, Sëñ Tuubaa moom.
Ak yi ci aju yëpp rek.
Comme ni nga ko waxee, waaw. Mooy fii la gënee àdduna, comme ni nga ko waxee woon rek. Ay waajuram fii lañ nekkoon di fi jaamu Yàlla, di dundal maanaam ndon li nga xam ne nii moom lañ jëlee ci seeni waajur, matal ko sëkk nag. Lépp loo xam ne nii ak mbaax ak sell moo ko war a laytaay, loolu lañ laytaayoon seenam nekk fii. Comme ni ma ko waxoon léegi rek, ama charin boobu nga xam ne nii fi la Sëñ Tuubaa feeñ jamono, buñ koy nattale ci atam tubaab mu nekk 1853, Cheikh Omar Fouti jaar na fi, ñëw fii dajale mag ñi, xamal leen ne am na koo xam ne ni mi ngi bëgg a ñëw te ci yéen ñi lay bàyyi ko. Moom de su ñëwee ci benn rek fenn rek lay tibbe, mu Yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye danañ dem ba jamono mboolem xibla yi danañ ñëw di tibbe si ci moom. Wax leen ci ay wax. Loolu bokk na ci li nga xam ne nii xëy na kon tax na mag ñi bàyyi woon ko xel bu baax, teel ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon fii la gënee àdduna. Léeg-léeg nag ñuy xaw a wuute ci fan la ko defee, ndax day mel ni Sëñ Tuubaa moom ci wàllu woowu am na loo xam ne ni sirr la boo xam ne nii Yàlla moo ko ci defal, ndax Day mel ne amul kenn koo xam ne ni moom mën a wax ne daal maanaam ci barab sangam bu wér a wér wér foofu la ko defee. Xam nañ fi kër gi newoon daal, waaye dañuy wax ne soxna si mel na ne am na jamono joo xam ne ba mu tollee ci yooyu génn na ab diir rek, bi mu ñëwaatee la ko àndaale. Nga xam ne ni kon moom léppam daal ci moom, maanaam Yàlla daf koo def muy sutura soo xam ne ni mook soxna Jaara moo ko ñoo ko séq. Ba mu ko séqee tamit, soxna si wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne nii rek moom lañ war a suturaale nituk Yàlla, moom it Yàlla baaxee na ko ba nga xam ne nii wax dëgg Yàlla bàyyi woon na ci xel bu baax a baax. Kon fii la gënee àdduna, mu nekk loo xam ne ni cër bu rëy la boo xam ne ni yemu ca, waaye Sëñ Tuubaa booy gis taarixam ñëwaat na fi ay yooni yoon yoo xam ne ni loolu day wane rek maanaam irtibaat bi nga xam ne wala jokkoo bi nga xam ne ni moom la am ak dëkk bi, ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax.
Kon liñ ci jëmloon soxla mooy sëriñ bi kon jógee fi dem Mbàkke Kajoor, ànd ak waajuram nekk fa ca daara ja, ba ni waajuram nga ne wàccee liggéey ci atum 1300, sëñ bi war faa bàyyi ko waat nag dikkaat Mbàkke Bawol gi mu gane woon jamono. Loolu bi mu fi ñëwaatee sañtu nekkaat sëriñ bi fii ci Mbàkke ak mag ñi mu fi nekkoon lool ak nan la doon dundalewaat li fi bàyyam bàyyi woon.
Waaw, xam nga ni ma la ko waxee léegi, Maam Mor Anta Sali bi mu demee ba nga xam ne ni Sëñ Tuubaa gane na àdduna, dafa ànd ak moom jëm fee Njakkan, muy ba mu demee daal di sañc xurwa muy xuru Mbàkke. Bañ fa nekkee ab diir, gis ngeen ne maanaam Maba Jaxu Ba ba muy woote jihaaram booba leen woowoon ñoom ñëpp Saalum ngir ñu dem wuy ji ko, nekk benn bloc boo xam ne ni danañ mën a ñoŋ te danañ mën a tasaare lislaam. Bañ fa nekkee nag ba sax suñ Maba wàcc liggéey, ci la ñëwaat ba fa mu jaar ba nga xam ne ni ba dem ba Pataar, ba dem ba Mbàkke Kajoor. Kon foofu lañ nekk. Bañ fa nekkee nag ba nga xam ne ni waajuram wàcc na liggéey, Yàlla jox ko ndigalul woote, xamal ko ne ko yow maanaam malaas nga, mafsan nga, te képp koo xam ne nii bëgg na ay mbiram jekk ak àdduna ak alaxira, bu ñëwee ci yow ay mbiram dana jekk. Kon wooteem bu mag mag boobu ba mu ko defee, mel na ne laata mu koy def xam nañ ne waajuram këram daara la woon. Daara nit ñi bari woon na lool ndax xam-xam bu bari ba, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, ak bépp fànn boo xam ne nii nit ki mi ngi koy bëgg a jàng rek, booba ci jamono jooju boo ñëwee ci Maam Mor Anta Sali da nga ko fa fekk. Kon moo taxoon daara ja yaatu woon na lool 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 lool. Waaye ba mu wootee nag woote boobu dafay mel ne am na ñi nga xam ne ni ñoom la Yàlla baaxee ba nga xam ne ni nangul nañ ko lool. Ñooña nag kon la Sëñ Tuubaa daal di ànd ak ñoom ñëw fii Mbàkke. Kon loolu nekkat ab cër boo xam ne ni cër bu rëy la ci Mbàkke Bawol, ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam, gis ngeen boo leen gis taarixam, ba ko Yàlla joxee risaale bi, lam ko njëkk a wax mooy wa anzir ashirataka al aqrabin, bala ngaa woo kenn wool say mbokk ba noppi. Kon Sëñ Tuubaa tamit dafay mel ne ñun waa Mbàkke mën nañ cee déggee ne mbokkoo nañu, ndax ba woote ba jibee rek ñam ko njëkk a gaaral mooy waa Mbàkke. Kon ba mu ñëwee fii Mbàkke nag, ba mu fi ñëwaatee fekk fi suuf soo xam ne nii wax dëgg Yàlla suufas maamam la, suufas bu ñu waajal la joo xam ne ni suuf su sell la, ak mbaax rek lañ fi xamee. Ba mu fi ñëwee tamit ay mbokkam la fi fekkoon, waaye mu àndaale nag ñooñu nga xam ne nii ñoo xam wala ñoo dégg woote bi nga xam ne nii moo ñëw dugg na ci seen bopp bañ xam la nga xam ne nii moom la laaj. Ku mel ne Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Adama Guèye ak sëñ Abdourahmane Ndaam Abdourahmane Lo ak sëñ Mbàkke Bousso ak ñoom ñëpp fii ci Mbàkke Bawol day mel ne fi la leen tarbiya. Ndax Sëñ Tuubaa day mel ne bu ñu wax ne théorie ak pratique, pratique bi moom fii Mbàkke Bawol la, nga xam ne ni 3 at yim fi am dafay daal di jëmmal wooteem boobu, def ko ci ay nit, tarbiya leen ba nga xam ne ni lim doon wax ne nit moom maanaam nit ku ko def nangam nangam moo ci juddoo, daf ko daal di def. Léegi ñu daal di gis ay kàngam yoo xam ne ni ba mu leen tarbiya boobu lam waxoon ne nangam ak nangam ku ko def ci nit mu baax mu àgg ci Yàlla, ñu daal di àgg ci Yàlla. Kon mu mel ne Mbàkke maanaam kii la boo xam ne ni maanaam étape bu am solo boo xam ne ni ba mu fi ñëwee, Masaalikul Jinaan googu nga xam ne ni moom la taalif fii ci barab bi nga xam ne ni fii la jëmmalee wooteem bi ak la nga xam ne nii mooy ku sóobu ci yoonu Yàlla jëm àjjana nan la war a mel, daal koy pratiquer ci ay kiyam, ay ñi nga xam ne ni ñoom ñoo ko njëkk a gëm, as-saabiquuna al awwaluun, ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayanteeg moom. Samaraat yi daal di leer lool. Dañuy wax ne sax bi mu ne Mbàkke nga xam ne fee la dëkkoon, mooy armeelu Mbusoobe yi, foofu foo ma nekkoon kër ga. Nee nañ dafa kër ga daa mujj maanaam xumba xumb ba nga xam ne dafa jaaxal ñëpp, ndax am na ñoo xam ne nii la leen di andi mooy bëgg ñëw jariñu, Jaayante. Waaye am na ñoo xam ne nii xëy na dégg nañ koom ma nga xam ne moo fa nekk, moom la ñuy wut si. Am na ñoo xam ne tamit dañ maanaam bañ kumpa lañ fa andi, ndax ñëw ngir xool lii daal mooy lan, ndax xëy na lu ba ak mbaax nekkoon na fi, waaye woote bu yaatoo noonu, woote bu mate noonu, woote boo xam ne nii nit ki ku mel ne Sëñ Tuubaa nga xam ne nii ñun, ndax xam ngeen ne ba laata muy ñëw xaadir yaa ngi fi woon, saazali yaa ngi fi woon, ak tijaan yaa ngi fi woon, muy ay yoon yu baax yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla ku ca jokk àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye nag ku ci nekk rek da ngay gis ne yooya ay yoon la yoo woon yoo xam ne ni dañ ko jëggaane woon ci biir ci bitim réew. Daanaka lu ci ëpp solo ci ay naar lay dellu, ñaar yoo xam ne ni tamit seen diggante ak seen borom lépp a mat, lépp a baax, lépp a kaamil, bañ mën a sos seen yoon. Waaye nag loo xam ne nii africain bu ñuul koo xam ne dëkk Sénégal, loo xam ne mooy sos yoonu boppam, wax ne man day am naa yoon woo xam ne nii damay dem directement ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mu jële ci Yàlla jox ma, ma andil leen. Loolu nag Sëñ Tuubaa moom moo ko andi. Kon loolu ba mu ñëwee déggin wa rëy na lool, bari nañu bari ñoo xam ne seen dënn dafa rëcc. Kon loolu lépp tamit kon Mbàkke Bawol xam nañ ne moom Yàlla am na lu mu ko jagleel, ñu baax jaar nañ fi. Waaye Sëñ Tuubaa nag ba mu ñëwee moom dafa joggati lépp, matal lépp. Kon yoon yooyu bokk na ci li nga xam ne ñëw na fi. Ñëw na fi beneen yoon tamit Sëñ Tuubaa mooy ba Sëñ Mbusoobe wàccee liggéey, ñëwoon na ñaanal si ko, faat saafante waa ak mbokk yi. Sëñ Masamba Faati sama maam da day wax ne bi mu ñëw moom la ànd, bokk na ci ñem àndaloon mook Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall sax moom dañuy wax ne moom ba mu ñëwee booba day mel ne ca kii ba barabu Sëñ Mbusoobe dafa amoon ak ron gu yëkkatiku goo xam ne ni daanaka bi mu fi jógee sax yàggul. Waaye Cheikh Ibrahima moom dañuy wax ne moom ba mu ñëwee ba seen ron nga rek dafa daal boofu ne moom jër muy àgg, nga xam ne fa la xaar sëñ bi ba sëñ bi dem ba def fa la mu bay def ba fokkaa, ndax moom pastéefam dafa wax ne rek maanaam bu ko séenee rek mën na caa jëriñu. Kon loolu lépp tamit kon ci cëri Mbàkke yi la bokk, ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Kon Sëñ Tuubaa fii la nekk noonu 3 at yooyu, door fee jógee nag daal dem sañ ci kii Daaru Salaam. Loola la ko waral mooy sëñ Mbusoobe mi nga xam ne ni moo demoon Saalum, ba mu fa jógee xam nañ ne sëñ ba mag ñi di ñibbi si moom booba soxna Asawaalu ma nga naawel, te booba xëy na xawoon naa mage, mu jaar fa ngir toppatoo ko. Ba mu ko toppatoo ba mu wuy ji boroomam nag, ci la door a ñëwaat ñibbisi fii. Ba mu ñëwee ci la fekk Sëñ Tuubaa ci këram googa, Sëñ Tuubaa daal koy jox kër ga moom door a daal fay jóge moom njaboot ga ñu nekk fi ak maam borom saam ak yu demee noonu, nga xam ne ni ñoo fi des. Sëñ Tuubaa moom daal dem Daaru Salaam daal koy sanc. Kon loolu lépp ci ay jaar-jaar la yoo xam ne ni mën nañ ko tudd fii ci Mbàkke Bawol.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.